Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy suivre fépp waaye mën na ne fii ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di baalu àq, di leen baal àq, di leen wax ni déwén Yàlla nañu Yàlla may ñu fekk ay déwén yu bari bari bari. Ba tey ñu doxantu fii ba Parcelles unité 15, seet si ki nga xamante ni Yàlla doo ko baaxee ci xam-xam, ci seet xam-xam màcc lool si wàllu faj cosaan ak aada fii ci réew mi ak bitim réew. Kenn dootu leen ko présenté, muy Serigne Mamour Diop. Gannaaw bu la nuyoo sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi suivre fii ci réew mi ak bitim réew. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la dalal, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Baada auzu billahi min asheytaan rajim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu kenn ki nekk turam ak santam. Mbokki internet yi, mbokki taalib yi, ñëpp rek ñoo ngi leen di ziyaare fu waay mën a nekk rek, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf, kooku mooy Serigne Mamour Diop, xam-xamam màcc lool jëm ci wàllum faj. Sëñ bi, tey li ma jommal mooy lenn, man balaa ñuy dugg ci waxtaan mooy dama ñëw fekk ngay am koy moccal ku nekk ba Amérique di la woo si appel vidéo, nga koy nga moccal ko si saa si, bopp bi tane si saa si. Mais sëñ bi, loolu est-ce que mën nga si ñëwal tuuti mbokku internet yi?
Waaw, xam nga mbir moom lenn lu nekk loo boo ko toppee rek gis njëriñam.
Dëgg la.
Te lenn lu nekk rek bala nga caa jëriñu day fekk nga gëm ko. Ah, li ñu liggéey nag dañ koo gëm nekk ci, moo tax it Yàlla di ñu ci suturaal. Bopp buy metti, damay wax ne maa ci gën a gaaw paracétamol mbaa aspirine wala leneen yu xeetoog moom, ndax bu ma ci jàppee balaa may bàyyi moom da nga ne sedd na ba ma ne la yëngalal sa bopp. Nga nekk fii ak nga nekk foo mën a nekk ci àdduna bi, boo ma wooyee téléphone incha Allah ma dindi ko.
Mais man li ma jaaxal moom mi ngi ba bitim réew, mais fi nga toog nga toog, mais di ko moccal boppam, bopp bi tane si saa si, man loolu daf ma jaaxal.
Waa, loolu mbiri Yàlla suñ borom la rek. Xam nga suñ borom moom, li ñuy wax ne jàmbaar amul, ku ñu dimbale rek am.
Dëgg la.
Ñun moom ci ndimbalul Yàlla rek la ñuy dox. Noonu loolu suturaas Yàlla suñ borom la rek. Yàlla bu la naree dimbale daf lay nangul ci lépp loo yëngu rek. Noonu lañ ko mën a jàppee, waaye du man-man, du kii, Yàlla moom moo demee noonu. Boo taqaw moom rek mu jàppale la. Loolu nag da bëriwul ñu ko, bëriwul ñu, du ma ne amul, waaye bëriwul ñu koy def. Boo ko gisee dem du yàgg. Loolu ndimbalul Yàlla la. Waaw, ndimbalul Yàlla la rek.
Mais moom nan nga koy xoolee ay mbiram? Da nga koy maanaam nan quoi nan? Est-ce que doo ko jëlee mbokk internet bi tuuti?
Waaw, dëgg la. Mbir kenn ku nekk ak foo mën a nekk ak loo mën a doon, buñ la xoolalee say mbir, Yàlla mën nañu ceew dimbale, suturaal ñu, wan ñu loo xam te ni buñ la ko waxee doone lii déedéet. Loola ndax it turu Yàlla ci boppam moo dul ay caaxaan. Turu Yàlla boo ci nekkee saxoog moom, taqoog moom, xalaa kulle xaal suñu borom dana la roof ci kàddu dëgg goo xam te ni foo ko waxee ñu ne dëgg la, dana la dimbale sax ba doo wax loo xam te ni ay nar lay doon, ndax du la ci xiir. Loolu mooy waral ñaare tamit buñ doon xoolal nit luñ ko mën a waxit, Yàlla dana ci defal tawfeex. Te it nag waxaguñ nit mu wedd liñ ko wax. Seet moom kum ci mën a doon luñ la wax, bay boo nga toog xaar koom.
Jërëjëf sëñ bi, loolu am na am importance. Mais ba léegi maa ngi des ci bitim réew, mooy wàllum këyit. Wàllum këyit doon loo xam ne lu jafe la ci bitim réew. Da ngay gis ñoo xam ne dañ fa yàgg lool, def fa ay 10 ans mënuñu am këyit. Seen njaboot ñi sax pour ñu gis leen problème lay doon. Mais sëñ bi, këyit yow nga siy liggéey lu am solo fii ci réew mi ak bitim réew. Këyit nan nga koy liggéeyee?
Waa, këyit dañ koy liggéey. Nit ki buñ xamee turam, xam turu yaay, turu yaayam, am na wenn turu Yàlla wu ñuy jëfandikoo ak yenn ay Alxuraan yu ñuy jëfandikoo. Buñ ci kiyee danañ xam lu mu war a génne sarax ak yéppam. Incha Allah rabbi, càngat yi ñu koy jox moom, bés bu ko laalee, bu soobee suñ borom, app ba mën naa sax bañ a àgg lu mat weer. Saafaram aajoom saafarawu. Loolu moom day kay fiyaat bu wér keng boo xam te ne làmbatuwuñ ci, amuñ ci lu ñu ci sikki sàkka, ndax du benn du ñaari nit ku wedd it nag. Bu doon loo xam te ni mën ngaa woote téléphone, bu doon émission booy ubbi téléphone, dañ koy ubbi nga gis témoignage yi. Loolu Yàlla dogal na moom, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Te it képp ku wedd ku ne man li may def dafa yomb. Su ma la waxee dara, boo kiyee, bu la neexee nga ut témoignage nga teg à côté. Soo demee ba su lañ lay defal moom, incha Allah rek boo gisee nga fay sa xaalis.
Nga fay sa xaalis.
Waaye nit ñi nag ñoo bokkul yam.
Lu wóor la, waaw, loolu moom lu wóor.
Waaw, loolu moom dañ koy def. Bu la neexee ñu ne la Tel heure tel boo fa yeggee, bu sa aajo fajuwut, bay boo nga seeti keneen.
Naan weddi gis bokku ci. Waaw, loolu mooy weddi gis bokk ci. Waaw, jërëjëf, kooku mooy Serigne Mamor, xam-xam màcc lool. Sëñ bi, ba léegi ñu xuus si waxtaan bi, parce que gis na ni jamono bi ñu bari da nga naan dañ leen dañu tëyu, maanaam tëju ubbeeku. Pour nga ubbi nit ki, lan lay lan lay lan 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 ngay def ba ubbi nit ki moi quoi, lan?
Waaw, ubbi dafa bari façon.
Te bokkul kenn ku nekk ak na nga koy defee ak xeetu xam-xam bi nga yor. Ñun nag ci côté bépp leen mane, waaye alxuraan day suñu jubluwaay ak plante naturelle yi. Danañ ci am yu ñuy jëfandikoo yoo xam te ni wallaahi alazim boo ko jëfandikoo moom boo liggéeyul tamit du ñàkk nga xëy for dara.
Nga for dara,
waaw. Mënoo koo sangoo wala nga laal ko mukk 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 te dara tàbbiwul sa loxo, kooku du am.
Du am, dëgg la.
Képp koo xam te ni alal dafa doon sa yitte te nga di ko sàkku, buñ la ko defalee biteel bi, buñ la ko defalee nga suul ko bis ba bis ba delsi nga génne ko di ko raayoo, war naa ci Yàlla ne foo jaar da nga raw sa morom. Dootoo ñaani ndimbal kenn, dootoo sàkku ji kenn leen. Bu du ton bu fekkoon da nga amul liggéey, bu soobee Yàlla liggéey dana tàbbi sa loxo. Bu fekkoonte ne am nga liggéey, incha Allah rabbi da nga denc ca wërsëg wa ngay am loo xam te ni bu la soxla bettee nga mën koo faj. Li wér te wér daal, dootoo ñaani kenn, dootoo lebi kenn moom. Loolu moom mën naa ko garanti ndax it xam naa ci dara.
Mais sëñ bi, nga baal ma, mais lan, man dama gis ni sa lépp daf da nga koy garanti fu wóor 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 wóor.
Waa, xam nga xam-xam, loolu mooy xam-xam. Xam nga xam-xam, ndax fi ne xam-xam egg na ci ba nit man su doon tukki tàgguma. Am na loolu bu ma ko defee la du dee àll mukk.
Du dee àll.
Donte réew moom nekk dafa tàng jër, ñuy rayante yi dóorante Yàlla seere na ne biir këram faaw mu ñibbisiwaat fi ay bokk ba ay mbokkam gis ko, waaye du dee àll mukk.
Moom du ci bokk.
Te loolu dama koy garanté. Loolu nag xanaa moo gën a sax gën a garaaw que ne yeneen ak yeneen. Nit nag lu muy liggéey rek bu ko manee jërul muy sonn, ndax ki yor otoom di jël APH bi di dem Touba ka ñëw, bu ko neexee neen tant de minutes lay am ci yoon wi dem ñëw. Noonu la demee rek. Sëriñ bu xamee li muy def làmbutuwul, bu ko neexee teg mbiram fu ko neex. Man nag noonu laa nekk. Awma lu may déng déng. Boo ma waxee lu ma mënut, dama naan la mënuma ko.
Mënoo ko, dëgg la.
Waaye su ma ko mënee nag, sañ naa la ci tegal garantie ci lu wér.
Dëgg la, li naan lu ku ko mën ak ki koy jéem bokkul.
Voilà, mi ngi noonu rek.
Dëgg la, mais sëñ bi, jamono bi gis nañ doy na waar loolu loolu ak mbas mi am fii. Boo xoolee léegi ñu bari perte nañ seen liggéey.
Dëgg la.
Mais instant yi ban liggéey bu bees ngeen ngay def quoi, loo xamante ni maanaam askan bi mën nañ si jariñu lu baax baax baax, mën nga leen si dimbali si wàllum liggéey bi ngay liggéey quoi?
Bëri na, bëri na. Mooy li may wax rek. Képp koo xam te ne da ngay liggéey entreprise bëgg ñu jox la bopp, loolu moom boo ñëwee ñu defal la ko bu soobee suñ borom.
Dëgg la.
Doo lu ñuy làmbute it nag. Ki nga xam te ni dafay xëy di tëdd di jàng-jàng ba ay papier mu génn te fu mu déposé ñu rejeté ko wala duñ ko kii, am na yenn yoo xam te ni stage moom foo ko def, càngat boobu buñ la ko xasee jox, stage boobu moom doo échec.
Dootoo échec.
Faaw dana la woo.
Yéen la woo, dëgg la.
Dana la woo. Bu fekkente ne tamit da ngaa xëy amuloo liggéey, càngat bii may wax tamit buñ la ko joxee nga suul ko bis ba bis ba del si nga utiliser ko, Yàlla xam na ne doo ñee kenn.
Doo ñee kenn.
Waaw.
Dëgg la.
Ndax bari na fi ñuy am te liggéeyuñ.
Liggéey, dëgg la, dëgg la.
Waaye wax na waxuma sàcc. Waaw. ñaata nit Voilà, bari na fi ñoo xam te ni ŋàbb micro rek la ñuy def wax.
Maanaam si yoon bu jub daal. Waaw, dëgg la.
Wala ñu seeti diw rek ñu yëkkatu lu am solo jox ko.
yëkkati jox leen Waaw, dëgg la. Jërëjëf, jërëjëf. Kooku mooy Serigne Mamor, xam-xamam màcc lool ci wàllum faju cosaan ak aada ak fii ci réew mi ak bitim réew. Numéro téléphone yeegi noonu affiche ci barre kanam di daw. Képp ku ko bëgg a jot da ngay ñëw fii Parcelles si unité 15. Boo ñëwee ba si dépôt gaz, boo wootee si numéro yi mooy 77 458 91 79, baa nga woot ko si beneen numéro mooy 77 Orange, même chose, 77 623 49 65. Sëñ bi, ba léegi ñu xoos xuus si waxtaan bi. Ñu dem si wàllum nopp, maanaam nopp, maanaam boole. Waaw, loolu nan nga koy defee ak ñaari nit ñu bëgg a?
Waa nopp moom dañ ci insister toujours.
Dëgg la.
Ndax li may wax muy ci cadre jigéen ñi, ci cadre góor ñi, da cee bari sëy yoo xamante ni ñi ŋànk sëy bi di kilifa yi dañ cee doxewut nañ ca war a doxe, moo tax tas gi di ci bëri.
Dëgg la.
Bari na ci sëy yoo xamante ni ab sëriñ comme man moo koy takk te la ca war lépp du ko def. Cela veut dire que góor day doxaan jigéen, jigéen nga defi pexeem dem ci sëriñ ba góor ga àndatul ak sagom takk ko.
Takku ko, dëgg la.
Léegi nag bu fekkente ne takk nañ ko nag te nag loolee amul lu ko sàng ba nga xam te ni lu yàq du ca mën a dugg, mooy waral a tas gi. Ndax ki nga takk nag bu sangoo lu toj la nga ko def rek, sëy ba yàquwaat, ndax da nga koo man-mane ba mu takk la. Bu sangoo tamit moom it la nga ko def toj, sëy ba tàmbalee am problème.
Dëgg la.
Mooy waral sëy yi ñàkk yàgg. Bëri na ci ñoo xam ne nag nit day bëgg seen doom, au lieu ñu may ko ki mu bëgganteel, ñu def seeni pexe pexe détourné ko sur le Plan mystique détourné xelam ba mu bëggloo ko keneen, may ko keneen, loolaay dana ko tas.
Dina ko tas, dëgg la.
Te loolu lépp ñun sëriñ si dañ cee am part de responsabilité. Li tax mooy bëri na ci ñoo xam te ni duñ def dara te demuñ ci sëriñ seetloo ko wala ñu sant ko.
Ñu sant ko, dëgg la.
Kon ñun ñi nga xam ne ñun la ñuy seetloo, am nañ ci part de responsabilité bu fort boo xam te ni suñu devoir la, ñoo ko war a kii, ndax it jaamu Yàlla. Képp koo xam te ni dangaa nekk ci sa biir néegu sëy, xaraamul ci yow nga dem fexe ba loola dimbale ak sa jëkkër ngeen juboo ba nga mën a toog sëy sa sëy, bu dee lu baax rek nga ca namm.
Dëgg la.
Loolu dañ ciy dimbale nit. Dañ koy def bu baax. Am na ci kayfiyaat yoo xam ne buñ la ko joxee, bu soobee Yàlla, nga raxase ko sa kanam, sëy ak sa borom kër balaa fendi, Yàlla xam na ne duutu mën a sentir beneen jigéen bu dul yow.
Mais ki nga xamante ni yàgg na si néegu sëyam tamit, bëgg a doom, doom da koy jafe lool, parce que gis nañ ñoo xamante dañuy nekk, dañuy sëy lu yàgg pour ñu am doom sax, produit naan ñii dafa aay gaab, ñii naan dañ ma liggéey, ñii naan lan la. Mais loolu lan moo koy waral, loolu lan ak?
Bëri na ñàkk am doomu jigéen moom bëri na, mën naa nekk comme ci ku jigéen ki, mën naa nekk comme ci ku góor ki. Ndax jigéen tamit bari na ay xeeti feebar yu mën a gàllankooru ci moom yoo xam te ni, ndax jigéen dafa nekk loo xam te ni rab daf ko yomb ba bëgg. Te maa ngi leen di digal nañuy moytu doxub njolloor, di moytu doxub timis, ndax waxtu timis rab yi ci sën yi ak fi ñuy tuur mbari la, foofu la ñuy fréquenté. Bu dee njolloor, ñu ngi ci garab yenn yu xeeti garab yoo xam te ni dañ koy bëgg lool bu seddee. Nañ koy moytu ba pare, nañuy fexe di muur seen bopp yi. Te it wàññi ne ku col gu gàtt gi, ndax awraw jigéen seytaan rab da koo bëgg. Da koo bëgg, rawatina jigéen ñi nga xam ne bari na ci ñoo xam ne bu ñuy tëdd duñ sàng seen yaram yi. Sërub kese la ñuy fanaanoo, duñ sol tubéy. Bu guddee nag bu ñu xawi ko, te yooyu baaxut, ngelaw li ñu lay sol ak yooyu. Nga naan dama amee fibrome, ñuy dem di def ay analyse, duñ gis dara. Hôpital yi duñ ko gis, fekk ne rab moo lay def yu bëri. Da nga gis koo xam te ni day sëy ak borom këram sax, lum dafa bouché. Yooyu yëpp dafay mat di bàyyi xel. Tey bari na ci yoo xam te ni tamit, maanaam li ma ko waxee ni sëy bi di waaye dugg ci sëy, askan wee bëgguñu tamit dana ko sabab. Dana fi sëy waaye du fi amee doom, te fekk ne moo xam goro baa koy def wala yooyu yëpp. Moo tax sëy yi nañ ci bàyyi xel, di ci def attention. Am na ci jigéen ñoo xam te ni ñooy dugg ci góor.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax la mu yor.
Ndax lu mu yor.
Mën nañ koo yor. Ndax ko góor ki am na ransidoli wala am na kër gu rafet, mën naa dund ci li mu yor. Dana ko jëndal iPhone 11 ak yu mel noonu. Mu dugg ci sëy bi, mais nag moom ku jigéen ki, au lieu moom mu accepte pour am fa doom, non, day dem def planning familial, xeet yu mel noonu.
Loolu moom bari na fi ci jamono yi.
Voilà, dem ba mu neex ko, bu demee ba sëy bi arrangé ko, mu génn ci dem feneen.
Ndax xam nga loolu mooy sëyu intérêt, dëgg la.
Voilà, bu ko defee di ànd naan aw ma doom, aw ma nangam nangam, mbokk yi jóg naan daa mënta am doom, alors que li ko teree am doom ci moom la.
Ci moom la, dëgg la.
Daf cee bëri.
Daf cee bëri lool lool.
Waaw.
Loolu jërëjëf sëñ bi, loolu am na importance, waaw. Mais ñu ñëw tuuti ci wàllum actualité, maanaam wàllum politique. Waaw, gis nañ ni wax dëgg Yàlla réew mi bëri na ay coow ci wàllum politique beeg lu mu mënti doon, mais loolu lan nga ñu ci mën a wax tuuti, lan nga ci mën a xam tuuti, wax ñu ci ko ak?
Waa politique bi de, xanaa dañ ciy dëkkee di wax, comme dañoo bokk ci nit ñu ñuul ñi, di ci africain yi, mënuñ cee ñàkk a wax ndax ci lañ bokk. Ni ma ko waxoon bee jàll rek, ni ma ko waxee woon bee jàll rek, ndax
Xam naa ni client yi woote noonu.
Waaw, ndax mbir moom daf cee bëri ñoo xam te ni wax dëgg Yàlla nguur lan du doyal.
Dëgg la.
Te man dama jàpp ne am réew bu fekkente ne Yàlla dalaa sàkk, sàkk say morom, ngeen toll ci lim bu takku, ñu tànnal la ci mel na yow, jox la ñëpp. Xutbu samaan yaag, wàllu yu yaag, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñëpp.
Dëgg la.
Ak koo xam martaba mu ko Yàlla jox, mi ngi ci biir ñëpp, nga boole leen yilif. Loolu bu la doyut leneen du la doy.
Dëgg la.
Bu ko defee ñun africain dañoo am problème mu kilifteef. Duñ ko doyal.
Dëgg la.
Nguur duñ ko doyal.
Duñ ko doyal.
Gis koo xam day am salaire ba pare ba wëlbatikuwaat jëlaat benn poste, ñaari salaire, yooyu mën naa ñàkk ca say doom.
Loolu mooy ñàkk a doylu. Dëgg la.
Bu ko defee xëccoo bi moo bari.
Dafa bari, dëgg la, day bari.
Te jamono ji instant bi aaxiru samaan la nekk. Kenn wóolootul kenn.
Kenn wóolatul kenn koy.
Ndax ki nga bokkal ndey ak baay sax da ngay ànd ak moom mu wor la ndax teraanga.
Mu war Dëgg la.
Moo tax politiciens yi tamit ñoo ngi leen di dénk ñu xam ne lu dul jeex Yàlla sàkk ko.
amul. Billaay.
Kon kuñ dénkum réew na ngay bàyyi xel ñi nekk ci suuf. Ndax bi ngay toog am na ñoo arrangé, ñum arrangé, waaye tamit sag wàcc dana am ñeneen ñum arrangé, te kuy toog abadan mënu nekk.
Mënul ne, mënul ne mukk koy.
Tey jamono jii lëndëm na ci Afrique gépp nag. Afrique gépp nag, rawatina réewum Sénégal.
Dëgg la.
Ndax maa ngi koy wax di joxe très attention, ndax ni ma koy waxee rek, ndax am na ci boo moytu dana doy waar, neexul a wax, neexul a wax.
Dëgg la.
Waaye am na ci koo xam te ni fi mu ne nii ñu ngi ko def lu bon ci bëy wu ñuul kukk kukk lañ ko sànni. Lañ ko def opéré bu sànni ko ci biir géej gi. Tey waaye feebar feebar yu metti yoo xam te ni doy na waar, doy na waar. Tey nañ góorgóorlu moytu liggéey yu bon yi.
Lu bon yi baaxul, baaxul.
Day yàq, ndax géej gi li ciy dund dafa bari.
Bilaay, bilaay, bilaay. Man daal gars yi damay ragal ñoom xalaatuñu ñoom ëllëg dañuy wéet ak seen bàmmeel quoi. Man loolu dafa mel ni waaw.
Jën yi nit ñiy lekk, li ñuy sànni ci géej gi, jën yi di ko jëfandikoo, ñu wëlbatikuwaat Jën yi mi ngi changé jikko yi.
di ko lekkaat. Bilaay.
Ndax li ñuy lekk moo xaw a doy waar. Nañ bàyyi xel. Nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Am na solo.
Jikko yi nit ñi ñi ngi yàqu.
Dëgg la.
Tey nag kilifa yaa ngi dem de. Kilifa yaa ngi dem de.
Waaw, 2000 bi, 2020 bi moom kilifa yi si génn àdduna bari na lool lool lool.
Kilifa yaa ngi dem de. Te nañ def attention bu baax a baax a baax a baax. Kaaraange nag lu ko waay am doyul ci jamono Rawatina politiciens yi.
Ci jamonoy tey, dëgg la.
Dugg ci politique moom risque la, mën naa ne sax risque la, ndax mën nga caa dugg sax am ambition pour defar saw askan, waaye ka lay yàqal samba booy lay doon, mu tekkiwul dara, ama sax du dëkk ci réew mi nga dëkk. Mën naa jóge feneen ñëw, ñu jox ko xaalis bu ndaw, ndeysaan, mu def lu bon loo xam te ni yàqal la, yàqal saw askan.
Bilaay.
Te nañ bàyyi xel lu bari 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 bari. Nañu ut kaaraange te ñu sang réew mi, ni ma ko waxee, ni ko kilifa gu mag waxee woon, balaa réew mi sangu. Tey nag toll na ci sangu.
Jërëjëf sëñ.
Réew mi jaxasoo na. Xol yi gëlëm nañ, xel yi gëlëm nañ. Kenn ku ne lu neex waay wax. Mën nañ ne sax daanaka léegi ku soxla ñu xam la sax da ngay wax aw toj-toj.
Ak toj toj pour nga mën a am dara, wax nga dëgg.
Voilà, nañ bàyyi xel bu baax.
Jërëjëf.
Nañ góorgóorlu ci yaraat xale yi.
Jërëjëf sëñ bi, loolu am na importance gi. Dégg ngeen sëñ bi kàddu yi mu yëkkati ci wàllum politicien yeeg yooyu ak askan beeg réew mi, am na solo, bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax. Sëñ bi, ñu dem tuuti ci wàllum màggal Touba, mu doon loo xamante ni màggal Touba moom màggalu ñëpp la. Waaw, ñii ñi ngi naan ñi ngi coow, ñii ne nga màggal bi est-ce que dina am ni mu amee, ñii ñi ngi naan ah, ñii ñi ngi naan du am, ñii ñi ngi naan ñi di màggal bi seen bakkan lañ. Am na ñoo xam sax da ngay tas ak ñoom di wax ñu ne màggal bi bu amul jaral na leen seen bakkan. Mais loolu lan nga ko jàngatee tuuti, mën nga ñu si wax tuuti?
Waa, màggal gi dundal diine la. Ndax ki ko woote dane santale leen ma Yàlla.
Dëgg la.
Santale leen ma Yàlla. Loolu moom wax dëgg Yàlla kenn ku nekk war nga koo man. Lu la gaar ba mënoo sant Yàlla, man gisuma ko ci jamono ji. Ndax sant Yàlla moom wax dëgg Yàlla ñëpp la war, rawatina ki nga xam te ni Yàlla dala bind. Boole la ci limu wala xadd karam naa bani Teral la.
Bani aadama, dëgg la.
Wëlbatiku bind la ci jullit yi. Muy teraanga. Wëlbatiku defaat la, sol ci sa jikko ji jëf ju baax ak wax ju baax, muy teraanga encore. Kooku boo denc ci sa xol bi sant Yàlla, man xamatuma ci yow leneen. Bu fekkente ne tamit beneen façon jaamu Yàlla dafa am ñu gën a màgg sant, ndax comme Yàlla moom moo ne sant leen ma, ma dolli Kon ku soxla jàmm na nga ko sant.
Ma dolli leen, waaw. Na nga ko sant kay, dëgg la, sant ko rek.
Ku soxla xéewal sant ko. Man nag Sëñ Tuubaa moom dama gëm ne man lu ma mënul sax dama ko war a wuti pour defal ko ko.
Pour defal ko, waaw.
Waaw, man fi ma toll ci moom lay wax. Ndax nag bu dee jàmm rek dëgg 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 nag moo ko tàbbal fii ci Sénégal, moo ko fi tàbbal. Kon nag man moom ndigalam man ci lay wéy moom. Màggalu Tuubaa moom ndigalu Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa, waaw.
Ñun ñëpp nag ñu ngi tënku ci xalifa général bi.
Waaw.
Li mu wax rek.
Li mu wax, waaw.
La ñuy tënku, waaw. Wax dëgg Yàlla leneen it nag wax dëgg Yàlla jàpp mu ne xalifa bi tamit wax dëgg Yàlla dana doxin woo xam te ni dana lor aw askan wala Jaxase réew mi.
Aw askan. Dëgg la.
Ndax lu ne ci ñun moo ñu ko gën a xam. Ñun ñoo ngi tënku ci li mu wax rek. Fa lañ nekk, waaye lu wér te wér daal mooy Serigne Touba moom wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Lu ma ko mënaloon moom, damay fas yéene mu yokk, waaye du ma ko wàññi moom.
Waaw, dëgg la.
Ba keroog may sàngoo suuf, ndax fa ma jëm moom rek laa fa yaakaar.
Waaw, dëgg la, loolu am na jërëjëf, jërëjëf sëñ bi. Xam naa li ñu defoon si waxtu, xam naa.